Terminer sa belle saison de lutte avec frappe. Mbokki Sénégal, Ibulaay Production, doomu Parcelles Assainies bi, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu tëggee rek ñu xam ne tëgg na, moo ñu woo ci Arène nationale le samedi 6 juillet 2024. Combat choc, combat derby, combat jàmbaar. Xale bi nga xamante ne ni lamb da koo namoon lool. Muy kan? Ñu ni Pape Mbaye numéro 2 bu Géejawaay. Du xam ngeen ko, xale bi nga xamante ne ni dafa marqué ay empreinte am ci lamb. Moom la ñu jël nag daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelles, jàmbaar ji, champion bi, ndaanaan. Waaye mbokk yi, Ibulaay Production du yem foofu de. Combat spécial bi, drapeau le grand champion la, Boy Kayre, Papay Diène Diouf Kayre. Kenn ko na koy bëri, ñu ne le phénomène de l'arène, Laurent Ndiago mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Sekk ndaanaan mi saf xorom loolu te mën a bëri. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, déglu leen: Sëy Jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak armée Dieye, Joona bi dina fa jàkkaarloo ak armée bu Ndewraan, Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Petit Zé, Mbay Défoncé numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Zé Baye Fall, Boy Ndiaye Ndiaye jàkkaarloo fa ak Zënd bu ndaw, Petit Lay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Souleymane Diaw, Son Rambar dina fa jàkkaarloo, mbokk yi, ak Modou Lo Jaay Pere, Lis bu ndaw jàkkaarloo fa ak Fils de Aldo. Sponsor yi nga xamante ne ni, mbokk yi, ñoom ñoo gunge Ibulaay Production ci bésam boobu, bokk na ci Jador, ETDR, Harmonia, Jambar News, Xelcom Automobile. Ci bés boobu nag, mbokk yi, Ibulaay Production nee na invité d'honneur bi du kenn ku dul Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Ci le samedi 6 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Ibulaay Production.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Petit Lo, mu war a bëre le 14 juillet ci Arène nationale, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Brise de Mer numéro 2. Ñu ci ànd ak Elimane Lo, borom Njàmbur Production. Tey ñu ñëw fekk ko fi, moom ak Modou Lo, ñu nekk ci li nga xamante ne moom mooy préparation yi. Petit Lo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay, di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, jëm Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu waa Tëngéej, waa Thiawlène, xam nga, di nuyu waa Lac Rose, di nuyu képp ku ñuy seetaan daal, di nuyu mbokk internet yëpp, di bëggee ñëpp. Di la bëggee bu baax yow Lamine.
Ok, comme ni ma ko waxee, ñu fekk la fi, yow ak Modou Lo ngeen di préparé wu. Yow sa combat li ci des yaakaar naa bareetul, moom aussi dans 4 mois mu war a bëre. Chaque jour yéen a bokk programme wala ku ci nekk ak sa programme?
Ah, presque chaque jour, mun naa ne chaque jour ñu ñooy bokk programme quoi. Chaque jour ñu ñooy bokk programme, programme géej ak programme salle, chaque jour ñu ñooy bokk programme. Waaw.
Lu tax loolu? Coach yi la wala daf lay ñëw pour épauler la rek ba sa combat passé?
Waaw, coach bi la, en même temps tamit programme bi benn la rek. Moom mi ngi préparé combat, bien vrai que combat am des na. Mais mi ngi ci nekkaale. Moom bu paree nii, bu sama combat paree, dañuy ànd continuer, continuité lay doon rek. Man fii balaa novembre sax, Yàlla mun na def mu amaat combat.
Nga amaat combat. Ñaata combat nga bëre goon arène?
Bëri naa neuf combat, am ci sept victoire, deux défaites.
Deux défaites.
Ameth Lac Rose moom daan ak Sokh bu ndaw.
Ak Sokh bu ndaw. Ok, yow Modou Lo moo la dugal ci làmb ji wala sa papa? Parce que sa papa am na ñu ne jaar na ci lutte olympique. Xam sax ba xam def na lutte avec frappe am déet, mais kan moo la ci inspiré ci ñoom ñaar ba nga bëre?
Mun naa ne sama papa bi muy bëri fekkewu ma ko. Waaw, fekkewu ma ko quoi. Ay expliqué rek laa ci ak mu may woon ay photom yi mu te ni dañ doon nekk comme salle di bëri tapis yi. Waaw, daan ma woon ay photom yu bëri. Mun naa ne ñoom ñoo genre lu ma gën a inspiré, Modou moom gën a inspiré, mais bëri dama ko yàgg bëgg, dama nekk xale rek bëgg ko quoi.
Parce que da nga xàmmee rek gis Modou Lo nekk ci.
Waaw, bi ma xàmmee rek gis naa, bi may commencé xàmmee maa ngi gis Modou mi ngi siy nekk. Dama ko teel a bëgg quoi. Loolu gënoon tax sax jàng mosuma ko doon def sama xel quoi, jàng ak liggéey moom noonu. Waaw, man boo waxee rek ma ne la man mbër laay doon quoi.
Bi nga bëggee nekk mbër, amul kenn ku ci opposé?
Non, amul kenn ku ci opposé. Non, sama yaay bañul, mais moom daf may wax que ni làmb moom gënalu ma quoi. Léegi sax dama koy mu ne yow yàlla na la Yàlla mooy lu gën làmb rek, ma ne ko amin.
Ba nii nii nii.
Ay, moom nee na làmb gënal su may bëri nag daf may ñaanal, da ci def ay coono, terewu mu bëri. Mais nee na moom daf may ñaanal mu am lu gën làmb. Nee na ndax làmb dafa bëri coono, dafa bëri pression. Waaw, dafa bëri ay kii quoi. Làmb moom mooy loolu. Ah, mais ñu ngi si, xam nga, ci lañ nekk, ñu ngi ciy bay suñu waar.
Jot nga jàng?
Waaw, jot naa jàng école.
École rek nga def?
École rek laa jàng.
Ba fan?
Arabe dama doon jàng nii arabe par vacance quoi.
Ba fan, ba CM2 wala?
Non, C2, C2.
C2 nga bàyyi?
Waaw, C2 laa bàyyi.
Bëre bi tamit moo tax nga bàyyi?
Waaye li gën a tax ma baax kay bëri ci la bokk. Ba ma jógee ba ma ba jàngee tamit dama doon def mécanique. Menuisier laa njëkk a def, après ma def mécanique. Garage Vieux Diop, di profité bu baax di nuyu sama papa Vieux Diop, xam nga, ak sama ñoom bas bu gàtt, sama ñoom papa bas bu gàtt, ñoom Seydou Ndaw, ñoom Yoro, di leen bégge bu baax. Ñoom ñoo ma doon jàngal métier garage, et surtout sama papa Vieux Diop. Ñoom ñuy daj ci man ay coono yu métti, mais boo may wax mu ne la man mbër laay doon.
Ban année nga nekk ci làmb ci carrément? dugg Arène nga concentré wul.
Ban année? Non, man 2019 laa dugg arène.
Non, waxuma arène, ban Année?
Mbapat. Ban commencé ma xool, man 2010 sax bëri naa mbapat.
Boobu ñaata at nga am?
2010 maa ngi am 11 ans, boobu bëri naa mbapat. Comme gars yi dañu doon tëgg ay combat mbapat, combat ay combat yu mag nii quoi, mais dañ may dugal si biir ma bëre, utal ma benn booy ma bëre petit combat. Mais ay ma xool après nag gars yi dugal ma garage quoi. Ay ma xool ay 2016 laa commencé waat bëri mbapat, laa commencé ay bëri ay combat nommé mbapat koñ 2016.
Xale yi quoi, xale yi.
Waaw, combat nommé, bëri ay Dalifort, Yaraax, Géejawaay, ay bëri ay combat nommé, combat benn benn yi 2016, 2017, ay 2018 yëpp mooy bëre mbapat. Ay 2019 mu dugg arène.
2019 nga dugg arène.
Mu dugg arène waaye après tamit boole kook mbapat, du dem ci àll bi di mbapat. Ñu may daan, des fois ñu daan premier tour, des fois deuxième tour, des fois ma dem ba demi final. Après ma commencé dem, ma dem ba commencé jël nag. Non.
Mbapat yu àll yooyu sax il faut foog naa bàyyi googu ba léegi wala bàyyi?
Non, bàyyeegu ma ko, maa ngi ci ba léegi.
Yaa ngi ci ba léegi.
Mais avant koor gi laa mujjee mbapat. Te boobu maa ko jël am benn nag.
Combat bi ngay waajal muy le 14, moo nekk sa deuxième combat saison wala trois?
Mooy sama deuxième combat saison wala troisième combat, mooy sama troisième combat saison bi. Ay ndax novembre laa bëre, waaye 29 octobre, ay 29 octobre laa bëre ah. Ak 5 mai ak bii mooy sama troisième combat saison bi incha allah.
Nga war a bëre nag ay gars yi ne am nga sa morom, am nga adversaire de sa adversaire boo xamante ne yéen a tolloo ci taxawaay, tolloo ci doole.
Non, tolloowuñ ci taxawaay sax, tolloowuñ ci taxawaay, tolloowuñ ci doole. Ay te buñ demee ci géew bi, gars yi dinañ ci xam dara incha allah.
Tolloo ak Brise de Mer ci doole?
Non, Brise de Mer tolloowuñ ci taxawaay, tolloowuñ ci doole. Buñ bëree ba pare gars yi dinañ xam ni may wax.
Ma nga jàpp ne kon yow yaa ëpp doole wala moo la
Waaw, bien sûr, man gëm naa ne li ñu may teg ma koy tegoo, buñ ko tegee moom du ko tegoo.
Yaakaar nga ko moom? Caaro géej la dëkk de, géej gaa ngi ci buntu këram.
Leer kay laa la wax.
Waaw, ñoom rek lay àndal dem saal.
Na dëkk ci biir géej gi kay, ngeen xam ci géej gi la dëkk.
Yaa ngi sous-estimé sa adversaire de.
Moom sous-estimé moo ko, moom mbër la, champion la, mais gëm naa ne man laa la wax li ñu may teg ma koy tegoo, buñ ko tegoo moom du ko tegoo. Lu leer laa la wax kay.
Non, fan nga teg loolu yow, fan nga teg loolu?
Ci xam sama bopp te keroog maa ngi Waaye coach yi bokkul, dara bokkul, coach yi bokkul, man ak moom en façon entraînement yi bokkul, dara bokkul man ak moom.
Coach yi ñoo bokkul. Kon yow le 14 juillet doo tardé say supporters?
Non, comme d'habitude rek incha allah bu neexee yàlla. Droit au but kay.
Ah.
Arbitre Ay droit au but kay incha allah.
Arbitre sifflé rek. Yaa ngi ci kaw.
Ay bu neexee yàlla.
Mais est-ce que mën nañ xaar xeex seen diggante yéen ñaar? Parce que gis nañ say combat da ngay cokkaas rek dem jàppante jeexal làmb ji.
Ah mais bien sûr.
Bu ñëwee fàtte lépp nag indi la raag bu saf-saf.
Non si mais pourtant Mais man loolu moom mooy gënal sax, bu indee raag bu saf saaf ñu raag moom combat bi sax moom bu bëggee raag day raag, bu bañee raag day raag. Man sama combat presque dama xeex, am na ñoo xamante ne nag dama ñëw xeex nga bëgg ma song, ma xam ne rek mooy song ma song la, ndax man su ma duggee ci géew bi damay liir lépp, lépp laay yóbbaale. Mais bu arbitre ba sif xasee ba sifflé, yow man sama xel mi yëpp mi ngi ci waaw nu may def ba daan la. Dinaa la dóor. Te aussi yow bu fekkee genre mbër bu ñu nekkee ci géew ay réaction di nga xam kii lu mu bëgg def. Boo mébee mébaat wala nga dugg si gaaram dóor, bu réactionné di nga xam ne kii daf la bëgg a song wala dafa bëgg a xeex ak yow.
Ñen ñooy sa génération ci làmb?
Yow sama génération moom kii.
Pour yow ñi nga war a bëree ñan la?
Yow xam nga ko, yow man sama génération yi ñoom Pokola, Liss Ndiago, ñoom Thiatou Daouda Fall, xam nga ñoom Pam Doy, ñooñu ñooy sama génération ci làmb, ñooñu ñooy samay morom ci làmb, ñooñu laay dajal ci làmb ñu naan 50-50. Ay morom laa la wax ci làmb, ay morom, ñu ñooy samay morom ci làmb.
Kon kii du yaa moom du kii?
Non, kii dafa bokk ci sama yoon rek moo war ko fa weeree. Et kii moom njëkk bëre foofu. Bi may bëre sama premier combat jour boobu moom moo bëre avant grand combat.
Mooy ñàkk jëriñu laa bi Waaw.
Le 14 la woon waaw. Moom moo bëre avant grand combat jour boobu. Mu bëre daan moom mu bëre ñu daan ko. Ñu war a bokkaat journée nii maa ngi moom ñu war a bëre grand combat. Keroog maa ngi koy dégg mu ne man wër naa rus wax loolu neen ndax man ak moom ay morom lañ. Moom wër na rus sax di wax man ak moom ay morom lañ. Ndax maa ngi moom bokk mos nañ bokk géew bëre mbapat quoi. Yéen. Mais boobu man maa ngi gën a nekk booy, maa ngi nekk booy bu ndaw boobu laay doo ko commencé dem ci di mbapat boobu sama daanu ma sax génn bu sori yéen la woon yéen fii. Ñu bokk géew boobu deuxième tour lañ ma daanee moom xaw ma demi final lañ ko daanee je pense.
Nee na man ak moom ay morom lañ. Mais bu ñu demee ci géew bi dina xam ay morom lañ wala duñu ay morom.
Ok, wax nga ko sànq, lim nga fi ay nit ñi ñoom ñooy say morom ci làmb. Tey bi mooy sa premier grand combat, te bokk na ci tey li tax nit ñi gën la bàyyi xel, supporters yi gën la bàyyi xel, mooy nga def mobilisation bu am solo. Fan nga ci toll, yow ak say supporters, fan ngeen ci toll ci préparation yi noonu pour wane sa bopp bu baax a baax?
Waaw, mobilisation bi ñu ngi si kaw bu baax a baax a baax. Ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Bolok bi tegu na, incha Allah, di ci woowaat gars yëpp pour ñu ñëw jëndal ñu bolok bi. Ku ci mel ni Ousmane Sy, Ousmane Sy ñu ngi koy woowaat bu baax ci bolok bi. Sama papa Modou Lo aussi ñu ngi koy woowaat bu baax ci bolok bi, ak Ron si tamit di ko woo bu baax ci bolok bi, xam nga, ak père ba, ak maam père ba, xam nga, maam père ba ak Mansour ba PDG, xam nga, ak Gofay, xam nga, ak PDG FBN Banque du Sénégal Omar Dioum. Ñu ngi leen woo ñoom ñëpp ñu jàppale ñu ci billet bu baax, ndax ñun problème mu billet rek la ñu am.
Kon yow billet nga leen sant, santoo leen leneen daal.
Yaa, man santuma leen leneen, billet man naa am billet.
Nañ assuré loolu rek.
Saa man billet ak carte bu tegoo rek, man li ma war a nekk yee man maa ngi ci. Te xaaruma ci kenn loolu, li ma war a nekk man xaaruma ci kenn, man maa ngi ci. Na billet yi tegu ak carte yi, le reste man su ma duggee ci géew bi dinaa wane jom, fit, fulla ak fayda. Di woo waa Parcelles lépp aussi.
Waaw, di nga woote, di nga woote. Sa adversaire lan nga koy mujjee? Mu ngi jàkkaarloo ak yow, Petit Lo.
Ah, Brise de Mer, di la wax nga waaj bu baax, da nga xam ne adversaire bi nga am ak yeneen adversaire yi bokkuñ du ci dara nag, ci dara bokkuñ ci dara. Waajal bu baax te nga xam ne am nga combat, am nga client ba du leexale fenn.
Nee na du moog yow, nee na moog sa papa la.
Bu neexee Yàlla, si kattanu Yàlla, Brise de Mer dinaa la duma te dinaa la daan, incha Allah.
Nee na moog Modou Lo la.
Ay, fu ma ko jàpp dinaa ko duma, dinaa ko daan. Nga naa moom ak Modou Lo, kii tànku dallu Modou Lo sax xoolu ko. Moom Modou Lo dinaa ko duma, dinaa ko daan. Brise de Mer dinaa la duma, dinaa la daan.
Da ngeen di jékki-jékki rek yéen songanoo benn gox. Defoon ngeen ko Pikine, instant bi dafa mel ni waa Thiaroye ngeen commencé song, parce que yow waa Thiaroye, Modou Lo waa Thiaroye jàmm gën, benn la rek, Thiaroye jàmm gën.
waa Daa tombé rek.
Waaw.
Mais ñoom ñëpp dañ leen di duma rek, ñoom ñëpp la ñuy duma.
Siteu gis nga ko démb, indi na doole de.
Waaw, am na doole, mais doole yéemul Modou Lo. Modou am na doole, doole jaaxalu ko. Modou bu doon doole ak doole rek comme li Siteu indaale rek, kon Modou du bari victoire ci làmb ji.
Siteu indi na doole de.
Loolu yéemul Modou. Coow li mun na bari.
Nee na bàyyi buñ summeeku.
Dégg nga, coow li laa la, coow li mun na bari wecc wecc wecc, mais biir géew bi, enceinte bi, foofu amul wax, amul coow. Foofu que le meilleur rek ray ki ci des. Foofu ku mën sa morom ray la foofu noonu ci biir géew bi, enceinte bi, et que le meilleur rek na ray ki ci des, wallaahi.
Siteu pare na de, Petit.
Waaw, yow Modou parewul, daa noppi saa. Yow déggoo ma, coow li mun na bari laa la wax, mais ci biir enceinte bi fële foofu amul coow. Foofu que le meilleur ray ki ci des, ku mën sa morom rek dóor ba mu dee. Waaw, te saa yi ñun Modou wóolu nañu ko.
Wóolu nga Modou ci Siteu?
Ah.
Ci Siteu wala ci?
Ci Siteu, non, Siteu sax dafa ndaw, Siteu dafa ndaw ci Modou. Waaye Modou wóolu nañ ko ñëpp.
Jaajëf, kontaan ci yow. Ñeen nga woo ci bés bi?
Waat di si woowaat ñëpp, waa Parcelle 1 ba 26, di leen wax seen doom moo ay doomu Parcelle, waa Thiawlène aussi, waa Bargny, waa Thiawlène ñëpp. Xam nga képp ku bëgg a dem côté Tëngéej bi yëpp, kaar yi Thiawlène lay départ, dina am kaar, dina am biir, incha Allah. Tëngéej yëpp ku bëgg a dem mun nga dem Thiawlène, nga départ foofu nga ñëw suba rek. Xam nga sama frère Faye Mbodj, Faye bu Ñoojoor, xam nga di ko bëggee bu baax a baax, xam nga waaye Faye di ko jaajëfal bu baax, di woo waa Ñoojoor yëpp, xam nga di leen wax seen doom, xam nga seen doom moo war a bëri la 14, di sax bu baax ngeen ñaanal ko. Ak sama frère Ñambe, xam nga Ñambe Jum, xam nga di ko bëggee bu baax moom tamit, xam nga ak Seexuna, xam nga di ko bëggee bu baax, di bëggee sama gars yi may àndal lépp, xam nga di bëggee bu baax ñoom Papa Let, xam nga Sadio Mané, xam nga ak Youssou Gueye, xam nga Pape Diagne, xam nga waa SPL bi yëpp, Ousmane, xam nga ak Ibou Ndiaye, xam nga ak Ousmane, xam nga ak Bàcc, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee bu baax Xaadim Jum, Xaadim Jum DG Jumbo, Xaadim Jum DG Jumbo, doo Tamsir Jum borom Italie aussi, maa ngi koy woo bu baax ci combat mu jàpp ci biir, xam nga tonton Tepa, sama tonton Tepa du ma ko bàyyi ginnaaw mu ko. Tonton Tepa, combat bi bolok laa la sas. Tonton Tepa borom terrain Lac Rose, bolok bi laa bëgg nga jëndal mu ci combat bi. Tonton Tepa borom terrain Lac Rose. Ah, Iba Kaana di ko bëggee bu baax, Iba, xam nga ak Talla Ndiaye, xam nga ak Malay, waaw sama kaane di leen woo bu baax a baax ci combat bi aussi, xam nga ak Lamine, sama fils Lamine, xam nga ak Amsal, di bëggee tamit Kina Mbaye tamit, Kina Mbaye di ko bëggee bu baax, xam nga di bëggee Kira bu Petit Lo, xam nga di bëggee waa Prestige Lavage, Prestige Lavage, di bëggee ñëpp, xam nga ak Boylo Trading Auto, di ko bëggee bu baax. Boylo Trading Auto di ko woo ci combat bi, bëgg naa nga jëndal ma ay bolok bi, incha Allah. Xam nga di woo waa Ndiaffate yëpp, xam nga di woo Bastoun, Bastoun borom marché Castor, Bastoun borom ginaar yi marché Castor, di ko woo bu baax.
Di woo waa Unité 10 yëpp, xam nga, di woo Petit Cissé. Petit Cissé tamit maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, xam nga, ak Oumar Dioum, DG FBN Banque du Sénégal, xam nga, ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, xam nga. Di woo Go Faye, xam nga, Go Faye ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Go Faye ay bloc bi leen bëgg incha Allah, ak Mansour Ba, xam nga, ay di woo ñëpp ñëpp ñëpp, xam nga, ay ñoom Pape Diagne, xam nga, sama ndijaay, sama papa Satou Ba, xam nga, ak sama ndijaay Jandal Mara Abdou Ndiaye, di leen woo bu baax a baax. Alassane Lousa, xam nga, ak Medoune Fëcc, xam nga, Zo Séeri Xoja ak Amar, maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp. Xam nga, su ma limee sax damay juum wala du ma matal, xam nga. Ay Vito VC borom Italie, xam nga, di bëggee ñëpp, Amouraas di ko bëggee bu baax, Abdou Tall, Abdou Tall naan indi sa bolog bi, Vito business di la bëggee bu baax a baax, xam nga, ak Touba Sikori Café, di bëggee waa Touba Sikori Café yëpp, waaw, di bëggee ñëpp, di woo ñëpp, waa Parcelle 1 ba 26, di leen wax seen doom moo ay, xam nga, seen doom, seen rax, seen xarit, seen lépp, seen mag, xam nga, di woo booy yëpp nañ ñëw, xam nga. Mercredi mooy sama open press le 10 incha Allah, mercredi le 10, di si woon ñëpp, ah, ñu ñëw, xam nga, ñu dem incha Allah, di ñaan Yàlla suturaal ñu ànd ak ñun, may ñu ndam incha Allah.